Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Tey di alxames, yemoo ko 30 fan ci weeru mars atum 2023, daal di yemoo nag ak procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Fi ñuy wax ak yéen, ña nga foofa ca tribunal ba, waaye li ñu nemmeeku mooy kii di président Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef, moom moomu kat demul wuy ji ca tribunal ba, mu nga këram daal di tëdd. Li ko waral nag du leen rek lu dul nee na kat ab médecin am defal na ko ab certificat buy wane ne moom mënul dem ci instant bi foofa ca tribunal ba. Ñii di ay avocat am nag daal di demandé woon rek ngir ñu renvoyé waat lii di procès bi. Ci noonu nag juge bi daal di bañ lànk kandaare ne tey jii dinañu def li nga xam te ni mooy juger diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Avocat bi di Juan Branco, moom moomu nag bi muy wàccee ci aéroport bu Diass, dañu ko dëpp rek. Mu nekk ab avocat bu waroon défendre kii di Ousmane Sonko. Fi ñuy wax ak yéen nag nekkul ca tribunal ba, contrairement nag ak avocat bi ñuy dippee maître Pierre Olivier. Moom kat daanaka ca tribunal bu Ndakaaru Njaay dañ ko lalal tapis rouge, mu dem rek ngir défendre ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Ci noonu kat ñu ci bari daal di nemmeeku ne mbir mi mbirum kumba am ndey ak kumba amul ndey la, ba tax na lii di procès bi daanaka rek tëral nañu ko ngir fas yéene rek daaneel candidature ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, nekk candidat peuple Sénégal. Mbokk li moo nekkoon li gënoon a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.